Laa ilaaha illallah. Li yaakaar naa ni li Khalil wax, mbokk yi, ku nekk dégg na ko. Saa yu waxee nga dégg aal bi nga xamante ni moom lay dégager, mu lay leer ni kii di wax du moom kese mooy wax, am na leneen lu nekk ci ginnaawam loo xamante ni moom mooy wax. Li mu wax ci Ada Fass leer na, li mu wax ci guy gi tamit leer na, tegtal yi mu joxe tamit yaakaar naa ni leer na. Waaye nag dëggi dëggi tegtal gi ak dëggi dëggi ferñeent yi ci suuf nag, nee na ma du joxe lépp, ndax dafa am loo xam ni sax même bu doon joxe lépp ñun ñoo ko ci dul bàyyi. En tout cas numéro bii ngeen di gis muy affiché ci suuf écran bi, waxul sax ma dugal ko, mais man maa koy dugal. Moom mooy numéro Serigne Khalil. Képp ku ko soxla boo ko contacter, moo xam mbër nga, moo xam loo mën a doon, di nga ko jot. Te nekk na nit koo xamante ni ku Yàlla may la, ku Yàlla defal daraja la, ndax fi ñuy wax ak yéen nit ñi ñi ngi si biti di ko xaar pour mu war a jëflanteeg ñoom. Waaye lim ñu jox cër sax moo tax tey mu nangul ñu émission bi, ndax jot bi mayew ko. Kon sëñ Khalil, li nga wax yaakaar naa ni amul lenn loo xamante ni rek war nañ ko ci war a mën a dolli. Xanaa fi ñuy tëjee rek mooy diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Foofu la ñuy résumé rek, bu ko defee ñu tëj foofu jotaay bi, ndax ñi lay xaar tamit bari na.
Waa alhamdulilah rek. Combat boobu li ma ciy mën a wax rek mooy ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé dafa doon combat boo xamante ni dafa réer ñu bëri. Te loolu lañ naan combat njërndéem. Moo tax pël danaan ko saa ebaani doole woto ya. Waaw, saa ebaani doole woto ya, loolu la pël wax.
Mooy lan?
Pël nee na soo amul doole bul dem. Waaw, loolu mooy combat njërndéem, combat jànk la. Foofu mystique doxu fa, parce que ñoom ñëpp ay doomi doomu tuur lañ. Ama Baldé mi ngi si nice, dara jàpp ko, ndax bi ma seetee biddiw bi leer na, Gris Bordeaux bu ma seetee biddiw bi leer na. Kon combat bi lan moo fa nekk?
Lan?
Chiffre 4 la. Ñaari côté yëpp a leer, amul dara lu ci lëndëm. Waaye xam ngeen combat bi fan mooy mbir mi? Ah, fa ma combat bi ma wax leen fan mooy mbir mi.
Fan?
Ku def sarax boobu di nga am dara ci combat bi.
Mooy fan?
Jàpp leen diggante le 28.
Le 28 Ak le 29.
ak le 29. Waaw, am na tettal boo xam ne ñaari mbër yooyu ku ko ci def da ngay daan. Te Ama Baldé na génnee penku juróom-ñaar bi. Maa ngi baantu rek. Ama Baldé na def penku juróom-ñaar bi. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat.
Penku juróom-ñaar.
Bu baax ci moom la, tettal bu baax ci moom la. Lépp loo xamante ni Ama Baldé biddiwam moo lëndëmul si làmbu. Ama Baldé biddiwam dafa leer ci làmbu, mais Ama Baldé dafa amoon xeexu ginnaaw. Lu leer laa la wax. Loolu moo ko téewoon. Ama Baldé dafa amoon ay yàqu-yàqu yu newoon ci yaram bi. Loolu moo téewoon Ama Baldé rek, mais Ama Baldé biddiwam musul lëndëm ci làmb. Mais li ma koy wax rek mooy na génnee penku juróom-ñaar bi. Déggoo li ma la wax xanaa?
Mu génne ko.
Baax na ci moom torop. Tettal bi la. Waaye xam nga tey nit ki soo ko ñaanalul mënoo dugg ci biir 18 jàmbur. Waaye Ama Baldé, est-ce que xam ngeen ne doomu tuur la? Waaw.
Moom Ama Baldé.
Moom Ama Baldé. Ama Baldé saraxam bi nga xamante ni moom buñ koy génnee ci dernière minute yi, Ama Baldé day xabtal, rawaanam day jóg. Am na sarax boo xam ne ñoom ci dernière minute yi lañ koy génneel Ama Baldé.
La ilaha illallah.
Moo tax Ama Baldé su dee bëre nga gis mu daw mu xabtalu, da ngay gis Ama Baldé day xabtalu, boobu Ama Baldé nekk fa de. Leneen ngay gis. Moo tax combat Ama Baldé Gris Bordeaux bii.
En tout cas coow li bari.
Bëre bëre dina am, xeex dina am, lu leer laa la wax. Su ñee bërtën, xaw ma kañ la ñuy sëgg, xaw ma ko ñuy sëgg de, waaye bu ñee bërtën. Mais li may waxate, xam naa ne Xalil dinañ ne Xalil mi xanaa day seetaan combat bi, waaye am na ci koo xamante ni moom na moytu tànk bi rek.
Na moytu tànk bi.
Waaw.
Ci ñoom ñaar kenn.
Waaw.
Ah.
Damay ragal ne kooku ne bëret mu jëli la war a jëli ci suuf.
Xalil yaa ngi wax de.
Te am na ci mbër moo xamante ni tànk gauche bi daa am problème, dama wax nag.
Tànku gauche bi. Non, loolu en tout cas mbokk internet yi.
Loolu dama koy côté, xam nga loolu lu tax ma wax ko. Ndax damaa xool ñeenti biddiw yi. Bi ma xoolee ñeenti biddiw yi, tànk boobu noonu blessure bu yàgg la, temps de booy la nag. Waaye du ma wax tur.
Temps booy la.
Waaw, temps de booy la ko am. Avant moo dugg ci làmb boobu mi ngi toll ci ay 25 ans, mbër moom dina xam boppam, mi ngi may dégg. Tànk gauche bi dafa am problème, dafa mel dañ ko tibb. Waaw.
Ama Baldé ak Modou Lo kii daal kenn la ci. Gris Bordeaux.
Waaw, Gris Bordeaux ak Ama Baldé dafa mel tànk bi dañ ko tibb.
Est-ce que du Ama Baldé?
Déet.
Est-ce que du Gris Bordeaux?
Daa mel daal tànk bi dañ ko tibb. Te moom mi ngi may dégg. Li may wax nii wallaay laa xam si mbër moom mi ngi may dégg. Tànk bi dañ ko tibb.
Gris Bordeaux Ama Baldé am na ci koo xamante ni tànkam dañ koo tibb.
Dañ koo tibb.
Ci ñoom ñaar.
Waaw. Tànk bi dañ ko tibb moom boo waxee rek ñoom dinañ xam.
Ku déglu émission bi dina xam exact kan la ci moom.
Waaw, tànk bi dañ ko tibb ndax.
Kon est-ce que du Gris Bordeaux?
Maanaam xam nañ ni.
Ah, sëñ Xalil.
Lu doy waar la. Tey na waar daal.
Laa ilaha illallah.
Xam nga ñun Sénégal lañ.
Allahu akbar.
Te maanaam li may digal Ama Baldé mooy na nëbbatu jamono ji.
Mu nëbbatu.
Waaw, Ama Baldé na nëbbatu, na nëbbatu bu baax a baax a baax. Ama Baldé na nëbbatu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, na mu nëbbatu bañ fës bi, na nëbbatu. Combat bi dafa doon combat boo xam ne dafa diis si moom. Waaye Ama Baldé, ah, bu defee tettal yam war a def, def la mu war a def, Yàlla mën na ko suturaal de.
Moom Ama Baldé.
Waaw, ndax Ama Baldé biddiwam lëndëmul si làmb, gisuma loolu. Non, non, biddiwam lëndëmul si làmb. Ama Baldé biddiwam lëndëmul si làmb, waaye Ama Baldé lépp lu muy def rek na ci boole ñaanu kurus bu mu ko bàyyi, parce que rowaan bi mu àndal ñu ngi naan am na bu ceddo, am na bu yéeféer. Waaye Ama Baldé côté maamam.
Ay maamam.
Côté maamam seen tuur yi doy waar la. Côté papaam seen tuur yi doy waar la. Côté yaayam tamit kazalika. Ama Baldé ñi ko séq ay ponkal lañ de. Barki Alxuraanul karim, côté maamam ci côté yaayam, kilifa gu mag juddoo na fa.
Mais Gris ndaanaan la de.
Ci côté yaayam kilifa gu mag juddoo na fa. Maa ngi ñëw. Ama Baldé ci côté papaam kilifa yi mag a fa nekk, ay boromi bopp lañ. Ama Baldé juddoowul ci fam bu ndaw de, ci famille bu mag la juddoo.
Ndeysaan.
Ci boromi kaang laa la wax, boromi bopp.
I Xalil.
Lu leer laa leen wax.
Yaa ngi wax de.
Ama Baldé bu nekkutoon mbër day nekk leneen, ndax biddiwam dafa leer, macha Allah. Ama Baldé bi muy am 25 ans, ku ko gis da nga koy sopp jox ko bopp, loolu dafa yàgg ci moom. Ama Baldé bu billaay wallaay taala, bëgguma sax di wax si micro loo xamante ni mooy loolu. Barki Alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Mais mën naa laa décréter Ama Baldé temps de 25 ans ba ni muy yéegee si kaw, barki Alxuraanu karim. Waaw.
Mais guddi yi, est-ce que jekku na làmb ji moom Ama Baldé?
Déggoo li ma la, Ama Baldé kenn jekk ko ci làmb ji. Bu Kenn jekku ko.
Kenn jekkoogu ko. Kon bu jekkuwul, kenn jekkuwu ko.
Déedéet.
Ci wàllu ñaan.
Kenn jekkuwu ko. Waaw, maa ko wax. Bu jekkuwul jamono jii, kenn jekkuwu ko. Ama Baldé jàpp ko ci gàllaaj yombul de. Déedéet.
La ilaha illallah.
Jàpp ko ci gàllaaj yombul de.
Mais it ki muy bëreel.
Ki muy bëree champion la. Gris Bordeaux champion la. Gris Bordeaux fii la dëkk. Gris Bordeaux champion la. Gris Bordeaux ku am gàllaaj la, ku am samp la. Gris Bordeaux ku xam làmb la. Waaw, te Gris Bordeaux nag bagaaram moom dafa xaw a doy waar. Waaw, ndax bagaaru Gris Bordeaux moom dafa xaw a doy waar. Gris Bordeaux mbër muy bëree moom tamit di nga ko bàyyi xel.
Waaw.
Parce que day bëre, day xeex.
Même bu dul ci ñaan tamit.
Même bu dul ci ñaan sax da nga koy bàyyi xel parce que day bëre, day xeex.
Mais est-ce que am na ñaan moom?
Gris Bordeaux am na ñaan kay, bu amutoon ñaan dina toog fii ci làmb. Gris Bordeaux am na ñaan. Gris Bordeaux amutoon ñaan dana toog fi làmb. Dafa am tardement ci làmb nag. Xam lu tax? Parce que Gris Bordeaux dafa am tardement ci làmb, ndax Gris Bordeaux jamono ji wallaay la xasi waroon nañ ko lim ci leneen. Instant dañ ko doon wax ne mu ngi jege, mu ngi bu jëlutoon couronne bi tamit.
Waaw, ñu ne mooy roi des arènes.
Yaakaar naa ne dañ naan mi ngi bëre roi des arènes. Wala mooy roi des arènes, waaye Gris Bordeaux dafa am tardement ci làmb. Gris Bordeaux dafa amoon yàqu-yàqu ci ginnaawam. Dafa woon ay xeex. Waaw, loolu moo ko tardel ci làmb. Gris Bordeaux bu demee ba bokk ak Ada Fass li nga xamante ni mooy tàkkusaan, nga xam ne Gris Bordeaux dafa tardé ci làmb. Waaye Gris Bordeaux nag moom it tamit doomu tuur la. Gris Bordeaux doomu tuur la.
Kon am na lu ñu bokk ñoom ñaar.
Ndax ay maamam ay kilifa lañ ñoom tamit. Gris Bordeaux ci këru cosaan lay génnee di ñëw ci arène nationale. Gris Bordeaux ci këru cosaan gi lay ngemboo di ñëw ci arène nationale. Lu leer laa la wax.
Mais am na ñu ne combat Gris Bordeaux Ama Baldé, wàllu gars yu bëri dañ ciy faral di dem ci morgue yi di sulli néew yi, di jël ay téere di def ci bopp néew yi, ñi di jël gàncax gi sax ci néew yi di ko utiliser.
Waaw, xam nga làmb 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 la. Bu fekkee da ngaa ragal làmb, bu fekkee da ngay làmb nga ragal, da ngay tekki sa ngemb nga teg ko fële. Déggoo li ma la wax ne làmb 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 la.
La ilaha illallah.
Làmb lépp ceddo la, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Déggoo li ma la wax ne Salmon Faye moo gënoon a dang. Ñi ngi naan am na bu ceddo, am na bu yéeféer. Waaye Ama Baldé côté maamam,
Ay maamam.
Côté maamam seen tuur yi doy waar la. Côté papaam seen tuur yi doy waar la. Côté yaayam tamit kazalika. Ama Baldé ñi ko séq ay ponkal lañ de. Barki Alxuraanul karim, côté maamam ci côté yaayam kilifa gu mag juddoo na fa.
Mais Gris ndaanaan la de.
Ci côté yaayam kilifa gu mag juddoo na fa. Maa ngi ñëw. Ama Baldé ci côté papaam kilifa yi mag a fa nekk, ay boromi bopp lañ. Ama Baldé juddoowul ci fam bu ndaw de, ci famille bu mag la juddoo. Ci boromi kaang laa la wax, boromi bopp. Lu leer laa leen wax. Ama Baldé Bu nekkutoon mbër day nekk leneen, ndax biddiwam dafa leer, macha Allah. Ama Baldé bi muy am 25 ans, ku ko gis da nga koy sopp, jox ko bopp. Loolu dafa yàgg ci moom. Ama Baldé bu billaay wallaay taalaay, bëgguma sax di wax si micro loo xamante ni mooy loolu, barki alxuraanu karim, mais mën naa laa décréter Ama Baldé temps de 25 ans ba ni muy yéegee si kaw, barki alxuraanu karim, waaw.
Mais guddi est-ce que jekku na làmb ji moom?
Déggoo li ma la, Ama Baldé kenn jekk ko ci làmb ji. Bu jekkuwul kay kenn jekku ko, déedéet.
Jekkuwul, kenn jekkuwul.
Déedéet, bu jekkuwul kenn jekkuwu ko. Waaw, maa ko wax, bu jekkuwul jamono jii kenn jekkuwu ko. Ama Baldé jàpp ko ci gàllaaj yombul de, déedéet. Jàpp ko ci gàllaaj yombul de.
Mais it ki muy bëreel?
Ki muy bëree champion la, Gris Bordeaux champion la. Gris Bordeaux fii la dëkk. Gris Bordeaux champion la. Gris Bordeaux ku am gàllaaj la, ku am samp la. Gris Bordeaux ku xam làmb la. Waaw, te Gris Bordeaux nag bagaaram moom dafa xaw a doy waar. Waaw, ndax bagaaru Gris Bordeaux moom dafa xaw a doy waar. Gris Bordeaux mbër muy bëree ak moom tamit di nga ko bàyyi xel, parce que day bëre, day xeex.
Même bu dul ci ñaan tamit.
Même bu dul si ñaan sax da nga koy bàyyi xel, parce que day bëre, day xeex.
Mais est-ce que am na ñaan moom?
Gris Bordeaux am na ñaan kay, boo amutoon ñaan dina toll fii si làmb. Gris Bordeaux am na ñaan. Gris Bordeaux amutoon ñaan dana toll fi làmb. Dafa am tardement ci làmb nag. Xam lu tax? Parce que Gris Bordeaux dafa am tardement ci làmb, ndax Gris Bordeaux jamono ji, wallaay la xasim, waroon nañ ko lim ci leneen. Instant dañ ko doon wax ne mu ngi jege, mu ngi bu jëlutoon couronne bi tamit.
Ñu ne mooy roi des.
Yaakaar naa ne dañ naan mi ngi bëreeg roi des arènes, parce que mooy roi des arènes. Waaye Gris Bordeaux dafa am tardement ci làmb. Gris Bordeaux dafa amoon yàqu-yàqu ci ginnaawam, dafa woon ay xeex. Waa loolu moo ko tardel ci làmb. Gris Bordeaux bu demee ba bokk ak Ada Fass li nga xamante ni mooy tàkkusaan, nga xam ne Gris Bordeaux dafa tardé ci làmb. Waaye Gris Bordeaux nag moom tamit doomu tuur la. Gris Bordeaux doomu tuur la, ndax ay maamam ay kilifa lañ ñoom tamit. Gris Bordeaux ci këru cosaan lay génnee di ñëw ci arène nationale. Gris Bordeaux ci këru cosaan gi lay ngemboo di ñëw ci arène nationale. Lu leer laa la wax.
Mais am na ñu ne combat Gris Bordeaux Ama Baldé, wàllu gars yi bëri dañ ciy faral di dem ci morgue yi, di sulli néew yi, di jël ay téere di def ci bopp néew yi, ñi di jël gàncax gi sax ci néew yi di ko utiliser.
Waa, xam nga làmbo làmbo làmb la. Bu fekkee da ngaa ragal làmb, bu fekkee da ngay làmb nga ragal, da ngay tekki sa ngemb nga teg ko fële. Déggoo li ma la wax de, làmb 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 la. Làmb lifu ceddo la, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Déggoo li ma la wax de, Salmon Faye moo gënoon a danger ñëpp. Déggoo li ma la wax de, suñu maam yi newoon fii ñu bëri dañ doon làmb di ko wàlli. Làmb làmb la, ay mbooloo ñoo la topp, ay supporters ñoo la topp, nga am yaakaar sa ginnaaw, am ñoo war a teral. Bu ñu la woon ndam li, hee ndam li lii boo ko defee da ngay am ndam, da ngay dem nga def ko, soo paree jeex na, soo làmboo paree jeex na. Lenn laa d'accordul ci làmb mooy nit ñi nga xam ni dañuy lëmas mbiru néew di ko indi ci làmb. Loolu amul ci làmb, loolu ay tiital kese la, du dara, du tus, du gàllaaj.
Kon loolu du dara.
Du 100 francs nag.
Ni ko nit ñi ragalee.
Waaye ma ne loolu du dara, gaa yi koy def benn dessin animé rek, ñàng-ñàngulu.
Spectacle.
Waaye du tus nga naan ma nii ay dessin animé la rek.
Laa ilaaha.
Bu ñu waxee ñuy muuroo ko def ay yëfi dof doflu di tiital mbër mi pour mu xam ne dafa gàllaaj, dañuy sóob rek. Des fois gars yi dañuy teg xel de, du gàllaaj. Des fois mbër mi ñëw indi benn affaire niw, ñu téye ko nii, mbër ma le xool ko rek tiit, wala fitam dem mu am nu mu ko ragalee. Loolu du gàllaaj de, gars yi dañ leen siy nax rek. Ay teg xel la. Mbër des fois day teg xel. Mbër nu mën a def ba nax mbër mi daan ko rek da koy def. Waaw, lu leer laa la wax.
Parce que yooyu souvent bu ko nit defee dañuy jàpp ne dafa dem ci armée rek.
Waaw, dañuy jàpp ne
Yaakaar ne néew la ñu indi si.
Waaw, dañuy jàpp ne xam nga genre forme néew, wala dañoo fekk ni ku faatu ba pare ñu dind ko ci bàmmeelam lëmas ko si. Yooyu yëpp gars yi dañ koy jàpp, mais bëri na ci loo xamante ni gars yi ñoo koy teg noonu rek di teg xel. Waaw, pour xam nga des fois ndam noo ko mën a wutee rek ba sa adversaire bi xaw la bàyyi xel rek, yow da nga koy def. Parce que arène nationale fit moo fay am. Fit gis nga li ci des, gis nga wax ji bëri na, sangu yi bëri na, mais bu arbitre ciblé rek si ngay xam ne mbër mi nii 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 taxaw na wala taxawul. C'est que loolu yëpp mu ngi dépendre ci mara yi. Moo tax mara yi ma gis ñuy xuutar xuutar yi di dem arène nationale duñ tus. Barki Yàlla, bu combat jotee duñ ci dara, duñ ci tus.
Ñaata fan nga koy seet?
Déggoo li ma la, làmb mën naa ko seet, mën naa ko topp rek. Man làmb du ma bàyyi, damay topp rek.
Su taxawee rek yaa ngi.
Man su ma yëgee ne date bi, làmb ji date bi war naa dem, damay njëkk a def révélation yi. Su ma génnee révélation yi nag damay topp làmb ji. Moo tax nit ñi xamuñu seet bi, seetu biddiw la. Man sama rowaan tey jii bu ma joxoon ndigal ne ma hee waxal lii, dama koy wax. Te barki Yàlla dama koy wax ci micro ñëpp dégg ko.
Tey su ma joxoon ne mu waxal lii dama koy wax. Man ñoom laay déglu. Te li ma Yàlla may man si laay sukkandiku. Man gëwma doomu aadama lu muy teg wala gëwma doomu aadama naan ma lii wala lii wala laa. Man sama bopp laa gëm. Moo tax maay sant Yàlla bu baax a baax. Nee naa leen maay borom arène nationale. Li may lancé nag mooy gis ngeen su fekkee ñeme ngeen xool leen ñaata vidéo laa def ci combat yi te yeneen dana duggaat avant yii. Da ngeen di génn, génn leen ñu jàkkaarloo ñu bëree. Lu ngeen di tag, lu ngeen di tiit, lu ngeen di daw. Bu ñu waxee rek ngeen gis sëriñ combat Balla Gaye bi ñëwagul. Teg leen combat Balla Gaye bi fële, ngeen teg ay Diomaye Faye fële.
Waaw, ñu bàyyi.
Waxuñu yooyu. Ñu ngi ci combat Ama Baldé Gris Bordeaux ak combat Gouye Gui Ada Fass Liss Ndiago Zos. Yooyu lañ nekk jamono ji. Taluñu ay combat yoo xam ne ñëwaguñ. Ay Balla Gaye nii, Balla Gaye combat am ñëwagul. Ñëw leen ñu jàkkaarloo fii. Yalmin bi combat bi ñëwagul. Kay leen ñu jàkkaarloo fii yéen sëriñ yi. Loolu laa leen wax. Ngeen di lay.
Laa ilaha illallah.
Ngeen naan ay combat Balla Gaye bi nii, Balla Gaye dañ koy am xeex. Loolu génne nañ ko bu yàgg. Bàyyi leen pirate yi. Loolu génne naa ko bu yàgg. Mu ngi si Delta 221. Bu ngeen demee foofu di ngeen ko gis. Bàyyi leen pirate yi ngeen di def. Bu ngeen nee si vidéo yi di pirate, dama ni génn leen ñu jàkkaarloo. Nee naa leen nag su ma jógee taxaw na ngeen xam ne dëkk bi yëngu na. Un peu ngeen génn tout maanaam yem na ñëw.
Laa ilaha
Ragal du fi daw de. Fii dañuy teg lu leer naññi loo xamante ni ñëpp dañ koy dégg. Maanaam yi laa oo si combat bi ñëw leen.
laa ilaha illallah.
Da ngeen di yónnee ay commentaire, ngeen di yónnee nit ñi di bind, wala ngeen di may ay connexion. Da ngeen di may ay connexion. Génn leen si làmbu ji,
Wala di woo site internet di jël si leen ma.
génn leen si làmbu ji. Lu ngeen di daw, lu ngeen di ruux, ay accident ngeen xam ak ay accident ay lii.
Allahu akbar, allahu akbar, illallah.
Làmbu ji lañ wax. Waxuñu Diomaye Faye, waxuñu Balla Gaye, waxuñu Siteu, waxuñu Sonko.
Waxuñu
Dama ni maaraay lambu ji laa wax man, lambu ji.
laa ilaha illallah.
Tey ngeen xam ne lépp dëgg la. Borom Saalum ngeen di waxal de, déggoo leen ma de.
Borom Siin ak Saalum. Allahu akbar,
Yéen maaraay yëpp dama leen di tënk. Nee naa leen tënk naa leen, tënk leen, takk tekk, tënk leen, tënk seen i juróom-ñaari siddi, tëkkaa takk tekk, tënk leen, tënkaa takk tekk, tënk jant, tënkaa takk tekk, tënk seen juróom-ñaari siddi. Du ngeen yëngu, du ngeen poussé. Maa leen mën, maa ëpp doole.
allahu akbar,
Loolu ngeen bañ a dégg. Fara force da ngeen koy dégg. Génn leen, génn leen, ñëw leen ñu jàmmaarloo.
allahu akbar, allahu
Maay génn leen. Loolu laa wax man, loolu laa wax man.
tàng na de.
Man soxlawu ma li nga xamante ni nañ man jiyoo la commentaire yi lijjantiwuma leen. Man ñi ma amal sens, ñi nga xam ne ñoo ne si suuf di dingat booy bi, xale bu ndaw bi, nañ génn. Ñi ñuy may buzz si internet bi, di leen may si télé yi, di leen invité ay Sen TV, ay 2S TV, ñuy sol ngan di dara, di yore ay yat, di yor ay dokk, di bandi bandi lu. Nañ ñëw fii ñu jàkkaarloo ci combat bi. Nañ ñëw fii ñu jàkkaarloo ci combat bi. Na am ku génn rek ñu jàkkaarloo maax moom. Xam nga combat balaa neex ngay wax nit ñi di la dégg, waaye laqatu yi nëbbatu yi bu combat jeexee ngeen def ay ñaari vidéo di sonal nit ñi naan nangam nangam, looloo fi jeex, dóor bi jeex na fi. Dama ni dama mer ba génn leen waaye ñu tegal ca combat bi.
La ilaha illallah.
Génn leen, génn leen ñu teg combat bi si suuf.
Allahu akbar,
Génn leen, génn leen ñu tasaare combat bi diggante Ada Fass Gouye Gui.
allahu akbar, allah.
Génn leen, borom Saalum moo woote far force la. Génn leen ngeen xool, bu ngeen génnee naa leen baatare ba ngeen xam ne baatare naa leen. Dama leen a tegal lu métti ngeen daw ruux, ma tegal leen lu tar ngeen daw ruux. Si rowaaniya maa leen mën, ci biddiw maa leen mën, ci wirda maa leen mën, ci kurus maa leen mën. Ci lu ngeen ñëw ñu fekkante fi. Génn leen. Bu dee Aliou Xànjar gi ngeen yaakaar, mu ngi nii sama ginnaaw, dama ko bind teg ko si xale bu saabu dëng. Aliou Xànjar bi ngeen di wanoo maay seen papa si loolu. Génn leen rek. Lamb ji bu ngeen génnee barki Seydina Muhammad, nañ génn ñun ñëpp ñu tas suñu vidéo yi. Man damaa ragal VAR, man may VAR. Man su ma demoon VAR sax nit ñi dañ may gën a bëgg. Barki Seydina Muhammad.
Khalil engagé nga de.
Génn leen ñu tas vidéo yi, ñu tas ko ci internet bi, ñu tas ko ci TikTok, ñu tas ko ci YouTube bi, ñu tas ko ci Facebook bi, ñu xool kuy dem VAR. Lu ngeen di dof doflu, maa leen gën a dof. Yéen dofoo leen sax, da ngeen di dof doflu, xamoo leen sax ku dof. Yéen dofoo leen, xamoo leen sax ku dof. Ngeen naan man nii. Bu ngeen génnee xam ne booy bi moo leen tànc, na ngeen xam ne lépp dëgg la. Xam-xam moo fi tegee. Dóor yi jeex na fi. Sénégal amatul dóor. Fii maa ko fi jëndi ba mu jët wecc. Ku fi lekk xaalisu jàmbur di nga xam ne lépp dëgg la. Yéen waa diaspora bi dañ leen a sax bañ. Yéen dóor yi ngeen def diaspora bi dañ leen a dóor ba ñu nelaw. Looloo fi jeex. Génn leen, ñëw leen si combat bi. Am ngeen xam-xam, génn leen ngeen ñëw. Génn leen rek ngeen ñëw. Am ngeen xam-xam, génn leen rek ngeen ñëw.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Bu dee ceddo bi maa leen gën a dof. Yéen da ngeen a dof. Ma ne maa leen gën a dof. Génn leen rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Teel teel Laa ilaaha illallah. En tout cas am nañ mbégte trop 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 ci sëñ Khalil ci waxtaanam, parce que tamit li muy wax dafa am solo. Ñi nga xamante ne ñi nekk ci dëkk bi di naxaate, fekk ñi nga xamante ni tey Yàlla da leen a may xam-xam, ñu leen di mbubboo, loolu yaakaar naa ni jaadu na. Waaye confrontation bi faaw ñu def ko, parce que dinañ teg seen Khalil def ko en direct biir këram, dem jëli benn ci maaraay wala ñaar, def leen en direct, jël ñetti marabu yoo xam ne dañ leen di teg ci Jamarlo TV, def ko live en direct, kenn ku ci nekk di wax ci combat bi, ñu xool boobaa ci ñoom ñett kan mooy dem VAR. Du ma wax yeneen ñaar ñi nag, gars yi di jéem a làqatoo ak, mais en tout cas sëñ Khalil présenté gum na te pare na. Dinaa xool yeneen marabu yoo xamante ni nii tey dinaa leen jëli pour ñu ñëw indi leen ñu def confrontation bi. En tout cas Khalil, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokku internet bi, di la wax ni kontaan nañ sa disponibilité, kontaan nañ ci xam-xam bi nga xamante ni Yàlla bi nga ko jox nga koy partagé ak doomu aadama yi. Li nga wax lu bëree bëri bëri bëri, lu ci ëpp suñu borom dina ko nangul, ndax lépp lu nit di def tamit Yàlla la neex, lépp it nga teg ko ci loxo Yàlla. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak say fans, say soppi ak sa clients yi ak sa clientes yi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi ak ci biir réew mi tamit.
Waaw, may nuyu waa diaspora bi rek, barki Seydina Muhammad, ñooñu awma seen fay ñooñu. Waa sant Yàlla bu baax a baax rek, di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal waa diaspora bi jàmm ak salaam, tawféex, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di siyaar ñëpp. Kontaan naa ci ñoom bu baax, di siyaar nag askanu Sénégal gi yëpp, di leen ziar, di leen bégee, di ziar axlu làmb, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax a baax, di ziar mbokku taalibe yëpp, di ziar waa Ndukumaan gi yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen bégee. Ki ci mel ni Amady Diagne, sama turandoo doom la, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la bégee, waaw, di la ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, Amady Diagne borom Ndukumaan, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar sama xarit Ibu Ndaw, maa lay siyaar bu baax a baax, kooku moom sama ami d'avance la, maa leen di siyaar, di siyaar Jaalo, maa lay siyaar bu baax a baax a baax, sama xarit kooku ñëw foondo. Maa ngi siyaar Samba Ndaw bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen bëggee, di wax ne su ma jumee rek dama, su ma lumee damay juum. Maa ngi siyaar ñëpp. Waaye yow tamit di la siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla nañ sax si bëgg yeneen Yàlla Muhammad, Yàlla nañ sax si bëgg yeneen Yàlla Muhammad. Jërëjëf.